Ça va Booba Jinne, si loo nekk?
Man maa ngi nii gaañ.
Yaa am jàmm?
Billaay, maa ngi jàmm bu wér.
Naka tey baay?
Waaw, maa ngi nii rek gaañ.
Naka bis bi?
Maa ngi nii gaañ.
Màggal nañ la bu baax.
Waaw, maa ngi préparé bu baax sax.
Mais Booba Jinne, tey lu waraloon ñu seet si la gaañ? Xam nga ñëwoon nañ fi bee passé, def fi benn émission mu amoon solo torop, gars yi di commentaire, neex na torop, macha Allah. Mais gars yi dañaa waxoon daa am lu des.
Waaw.
Lu des nag lenn la muy Booba Jinne, yow la moo la dugal Mbëbës yow?
La ma dugal Mbëbës?
Waaw.
Man damaa nekkoon benn tout tànk di yelwaani. Léegi après ma gis gars yi di dugg Mbëbës di génn, su ma fa duggee gars yi dàq ma. Léegi nag ma commencé jaay foofu kilo boobu, kilo 100 francs la ko doon jar, kilo 100 francs. Léegi nag ma ñëw Mbëbës, léegi ma ñëw Mbëbës di ma commencé jaay ay kilo 100 francs, kilo 150, dem ba commencé sax pour jaay ay kilo 2500. Depuis 2010 ba léegi maa ngi si Mbëbës bi. Bëgg naa may sax def na ma trop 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 trop. Mooy sax yow mi laay waxal sax, jàppale ma ngir Yàlla yonent bi. Depuis 2010 maa ngi si Mbëbës bi di rey sama bopp. Sax peut-être di may jàmmati bu ma sonn. Sax peut-être di may gaañ. Nekk foofu dafa buuju, am fa place, dafa fanaan, yooyu dima xaw a rey foofu.
Waa ndeysaan, Macky Sall, lii daw na yaram. Booba Jinne taalibe la.
Waaw.
Expliqué nañu histoire am, mais lu si bari dafa daw yaram.
Waaw.
Booba Jinne da daan xëy fajar di yalwaani.
Waaw.
Mu dem ba loolu doxul, mu dugg montagne.
Waaw.
Commencé di ras ay feeraay.
Waaw.
Di jaay kilo 100 francs, ndeysaan. 100 francs yooyu noonu, ndeysaan, bu ñëwee versé ko. Day bëgg a am soxlaam, du ko fajal boppam. Booba Jinne day manqué lu mu reeree sax, ndeysaan. Booba Jinne di xale bu ndaw nag, nekk tout tànk, gëm boppam, gëm boppam nag, liggéey rek.
Wala yaa ngi dégg nag.
Liggéey rek, Booba Jinne.
Waaw waaw.
Mais Booba Jinne, yow montagne, say jaloore laa bëggoon nga wax ma ko si montagne, say jaloore.
Ma jaloore.
Booba Jinne, waaw.
Waaw.
Yow la ñuy déglu.
Waaw. Dama faa dugg, nekk fa samay grand frère, nekk fa sama benn paa bu nekk paa tudd Doudou Ndiaye. Su amul xeet moo jox xaalis, su ma amul reer moo jox reer, moo ma jox reer, moo ma jox ndékki, moo ma jox añ, lépp moo ma ko jox. Mboos nag, gars yi dañuy dégg Mboos, ñu ne Mboos ay criminel ñoo fa nekk, ay jàkkatu boam. Gars yi dañuy duul, xam ñu la mooy sax Mboos. Gars yi dañuy duul, nekk Pikine, nekk Géejawaay, xamoo leen la mooy nekk si Mboos, la mooy daw si Mboos, ngeen di ndey duul. Ku fa dugg day génn, day ko.
Waaye Pikine ñëpp dañuy dégg Mbëbës rek, xamuñu luy Mbëbës, di yàq der.
Waaw, di yàq suñu der nag.
Waaw, naan Mbëbës ay jaaykatu boona fa ne.
Mooy sax ñoo def nañu ay société booy, ñoo toj ndey Mboos nga doon société. Dañu nekk société nga xam te ni pees moo fay dugg, pees moo la dugal, pees moo lay génnee. Loolu lañ soxla Macky Sall yow. Lu si des nag, maa ngi defar beneen vidéo, vidéo boobu day soxor bu yeba nga préparé. Macky Sall, yow laay waxal. Yaa ngi tàccu sax. Yaay. Macky Sall booy, Macky Sall, il faut que ñu defar lu ñu bëgg booy, wala mu jógee fu mu toog. Ah, may lan nga naan Macky Sall. Macky Sall pël la ko man nga naan ne ko banu, ne ko banu ñëw fii def fi ne ko banu. Non, Macky Sall day jaay pere quoi. Macky Sall ñoo tojee nu mboo bi gannaaw ñaay. Macky Sall ñi mu yaa may waraan booy.
Waaw.
Société.
Yaa ngi soog a toj dugg si askan.
Macky Sall booy ko daag ana ko daag.
Cameroun. Cameroun ba. Eh, Macky Sall li la dégg.
Waaw.